Xanaa yow tey génnoo?
Tey jii?
Waaw.
Ah, su ma sañoon dama yendu kër ci kër gi, tax li nga taaroo nii.
Xoolal sama dara bi laluma ko pour ngay toog xëy di yendu ci kër gi. Dama bëgg nga jug solu te génn. Damay am gan. Yaa ngi may dégg bu baax. Jugal, damay fëgg lal bi.
Yow ka foo de?
Dama bëgg nga génn.
Ah.
Nijaay, damay wax ngay nga siy teg baat.
Xanaa sa xarit ba moo fi ñëw?
Bu lijjanti ku fii ñëw. Yaa ngay dégg, ku fii ñëw bu ko lijjanti. Yow daal lijjantil ma dépense bi ma ko jox. Comme ndigg li neexatul moom ma koy wëri.
Ñoo xam ndax insécurité bi la moo tax. Ah, su doon ku bon ñu génn ko fi, nguur dootul bonati. Waaye ñeneen ñee ñu sonal rek, jóge si dëkk yi di ñëw. Yow booy, yow booy, ko àndal te nii?
Kii mooy Dixa.
Papa, na nga def?
Ah, du ma def kat, mënu ma la kaa wax. Xale da ngay am yar. Xaw ma moo tax mu may daw. Waaye man kaaraange askan bee tax ma taxaw fi de. Kii xam na bu baax a baax a baax a baax. Ah booy.
Kii mooy Tooñaa la.
Ah, yow yaa Tooñaa. Man Dixa laa tudd.
Ah, bàyyi leen seeni tur yi ngeen di soppi. Kii ñu ngi ko tuddee Soxna Xadijatu. Ah, kooku soxna Yonent bi la woon, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ah, mooy gën gi bi def. Ah, waaw.
Dixa, kii mooy Tooñaa la. Xanaa xamoo ne kii Nit njaay la.
Ah.
Dëgg la nag, mën ngaa gis jëmm ji nii. Gis nga yéreem yii, bu ko gis si yéreem yii. Mais wax bu mu wax, soo ko dégloo ba ci biir, saa yu waxee, wax dëgg fa Yàlla, dama ci gis njariñ.
Ala ndigg li bàyyi ko waay.
Si teg baat. Jugal, may fëgg lal bi. Xoolal ni nga froissé sama drap bi. Yow nga foog ne man drap bu ma génne pour yow la.
Man amoon naa yéene Yàlla koy tey ci.
Ma ne la yenn wuñu. Jël sa ñetti abdu yi. Gaawal. Xool ko mbaxana bi mel ni.
Li ma yow moom, yow fu may jàpp mooy li ma jaaxal.
Xool ko mbaxana mel ni potu xale.
Doo bàyyi ma yenn ko fii.
Yow demal. Kii la ngay def ma énervé. Sax fi garab.
Ma dem.
Yow doo dem wala nga bëgg ma waxaat? Waa koñ bi.
Déedéet, jar ko.
Ñëw leen.
Jar ko.
Xool ko mu yolos yolosee kii di ma ko xaare.
Waaye dimbali ma, dimbali ma. Ma dem sax.
Loo wax rek.
Dafa taaru moom, fu ma jàpp moom, fu ma jàpp moom garaaw. Tey nag dafa taaru nag. Wante baax na, bàyyi ma dem rek.
Bu ko xool ci yéreem yi, wax ju mu wax njariñ kese la.
Ii, xanaa xamoo ne Sénégal léegi, ah, ñuy toog si bureau yi ñoo gën a dof, ndax kat ñoo yëngal askan bi saa su ne. Ah, ñuy toog si bureau yi. Yow artiste comédien nga, te waxoon nga ne ma kat da nga am projet yooyu préparé, war ngaa yee askan bi nag, ndax kat ñuy toog si bureau yi, li ma la wax, ñoo gën a dof ni man mii de. Ah, man du ma dof de, ndax kat ñoom léegi weranteetuñu dara lu dul yaa jàpp diw violé, ah, yaa def lii. Sénégal léegi lijjanteetuñu dara lu dul rek, ah, soo sàng ñàkk a sàngante sutura.
Lu waay def boppam.
Def boppam.
Te pare naa pour volontaire.
Volontaire.
Li nekk si moom ma teggee ko ko, maa koy faj ba moom, incha Allah.
Ah, ya boy, tu es impoli. Kan moo la wax ni man damaa feebar? Lu bon mooy feebar, waaye nag lu waay def boppam de. Ah, lu waay def boppam, ndax si mujjantalu jamono lañ nekk. Ah, te nag, ah, ñu defaraat nekk, ñu defar Sénégal, ndax réew mi kat ñun ñoo ko mën a defar, waaye surtout yéen artistes yi, ah. Mais nag booy, yow booy, da ngaa bëgg jigéen trop, ah.
Allo, oui.
Allo.
Maa ngi doon xaar sa appel sànq ba léegi pour nga woo ma. Ana paa bi, génn na?
Waay, pour man rek moom dem na bu yàgg.
Ah, kon dans 5 minutes maa ngi ñëw nii.
Yow lay xaar.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw léegi nii. Acca, ok.
Ok. Ah, gëm naa dee ndax dundu waay.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Doom, na nga def waay?
Sant Yàlla bu wér.
Yow moom, waa koñ bi li ñu lay bàkkee moom lu baax la. Gis nga nit soo bëggee soo nekkee ci koñ ñu lay seede lu baax. Ah, ay gént la wala? Xool naa kay, damaa gisul. Baal ma, baal ma, ma eggaat fee. Man damay waaru wala? Kër ga la. Fitna laa fa génne.
Waaw, ndax kenn ku nekk su ñun soo jàppee woon sa morom ni sa bopp rek, ah, dëkk bi daal di avancé. Waaye kiñaanante bi ak soxorante bi sunu biir moo tax mënuñoo dem fenn rek. Ndax man amilan saalihan fali nafsihi, lu waay def lu nekk, ah, boppam. Waaye tamit ñoo xam man daal, man du ma concerné, concerné.
Waaye yow du yaa ngi naaj de.
Waaw, gis nga, bilaay.
Macha Allah, da koo jar. Eh, nam naa la.
Maa la gars yi. Maa ngi fi tranquille gars yi. Waaw, gis nga, mooy loolu. Waaw, mais.
Bala yow naaj.
Waaw, gis nga, mooy loolu, yow jaral nga mu doog li gars.
Man daal xam naa ni lañu commencé def rek.
Waaw, waaw, waaw.
Def nii.
Non, tey moom dara warul yomb sax man. Tey moom dama laa nam instant bii mooy loolu quoi.
Tey moom maa la raw.
Maa la raw gars yi.
Tëdd nag.
Mais ana kii?
Eh, du ñëw léegi. Kooku dama ko ëffal mu dem.
Man xaw ma yow looy dox di topp si kooku, kooku mënulu la dara.
Mais nuy def? Ñoom papa ma tooñ. Lu ma leen di def?
Non, Ñu bëri loolu moo leen dal, ñu bëri.
yow rek may la paa bi.
Ñu nekk ak seen jëkkër yi sax, alors que mooy loolu. Parce que parents yi la.
Xam
mooy loolu, yow li nga bëgg man maa la koy jox.
Ah. Est-ce que xam nga tey dama laa namm?
Maa la raw, loolu tax ma doxee naaj ñëw.
Yow la njëgënaay bi nii.
Waaye yow, tey kay loo def si man doyul, doyul, doyul. Tey kay bu la neexee fi laay yem. Mooy loolu.
Est-ce que xam nga ne tey jii, tey la tey?
Non, tey déglu mu la wax, dama ñëw jébbal la sama bopp vraiment. Naa dee wet, loo deful ci man ci yow la des.
Nga jamono yi ñu daan dund yëpp.
Oui.
Jàppal ne du dund.
Non, tey xam nga laa ñëw def, dafa tàng.
Waaw kay.
Dafa tàng instant yi quoi. Mu ñëw mooy loolu.
Jëlal lii rek. Bu dikkee jaay ma dënnam bu wow boobu.
Waaw.
Dënn daal day mat tamit.
Ah, doo entraîné. Ah, man lépp pour yow la gars yi, mooy loolu. Billaahi. Mais pas ça.
Maa ngi nii.
Ay cool.
Nam la.
Waaye gis nga tey moom dara warul yomb.
Mais jàppal ne en tout cas daal tey moom bëgg naa la dund lu neex.
Non, tey déggul ma la wax. Damaa ñëw pour yow, lépp loo deful ci yow la des.
Xam nga li ma sol dafa tàng. May dem si meeku ji. Laal ndox.
Waaw.
Def fi bandi.
Ça va, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Ça va. Toog leen, toog leen, toog leen, toog leen. Ba yàggoo leen fi?
Déedéet, yàgguñu fi.
Ok, ok. Ba gars yi toppatoo nañ leen bu baax a baax rek.
Waaw,
An sa yaay yow?
Sama yaay mu ngi fa.
Mu ngi ci jàmm.
Mu ngi ci jàmm.
Waaw, lu ma waral na seen tànk?
Mën naa wax ne suñu tànk bi tànk jàmm la. Ndax dañoo nekk ci wàllum aar. Te yaakaar naa kii xam nga ko ndax sa jarbaat la. Léegi ma woo ko ne ko comme ñu ngi ci projet boo xam ne tey gis nañ ne yow tamit yaa ngi jàppale jeunesse bi. Mais nañ ñëw ba ci yow pour nga jàppale ñu. Loolu moo tax ñu ñëw fii. Tànk yooyu lañ nekk.
Waa nijaay, comme ni ko Dixa waxee, parce que mën naa ne mbir mi ma nekk, maa ngi moom ñoo si nekkandoo. Ba tax na Dafa am ci projet yoo xam ne dama cee nekk. Wax dëgg fa Yàlla nag, dew ma ci kenn di ko tàllal loxo, mais bëgg naa ko ma ci jàppale bu baax a baax a baax.
Non, tey nar na neex. Tey xale bi tey lu mu baax ma ngeer ko. Xamul sax ci biir dugg mooy loolu. Paa bi mënatul. Paa bi mënatul mooy loolu. Maa fi ne. Eh. Maari day taay. Lii lan la nii tey? Ah.
Dégg ko ma ne la tey
duma ko laal tey mukk la maari day taay. Tey laa nar a dee xaal.
Buri Yàlla ba mu nekkul, Yàlla xam na ni ca la maandoo.